Précipité ay ànd élection locale.
Très bien.
Parce que dans ce contexte là gëwma ni nit ñi dinañ dem ñoom rek. Il faut des ensembles. Il faut vraiment des alliances pour pouvoir espérer
des alliances, s'en sortir. Alors Modou.
Fatima Mountaga Ndiaye ma nga fële ca France, mi ngi yóbbante nuyoo ci plateau bi. Nee na mi ngi bàyyi xel émission bi. Mi ngi yóbbante tamit, nee na état bi daaw dañu nawet bi du nawetam, nee na mbaa dina nangu ni xaalis bi fi Macky Sall bàyyi du xaalisam. Dangaa loolu nag moom xam naa ni ñoom ñoo ciy tontul seen bopp. Di wuteeg gis-gis Kader. Kader moom des fois ñu ànd, des fois du ñu ànd. Tey moom man dama jàpp ne Fatima, nguur gi, opposition bii mu am, Abdoulaye Wade amu ko woon, Macky Sall amu ko woon. Parce que teel na teelaay goo xam ni Macky Sall dem na ba am deuxième mandat doog a am opposition bu dëgër bu ko affronté. Deuxième mandat septembre gouverné na ko ba mu jeex, ñëw ci 2019. Après 2019 la am opposition bu dëgër këcc bu ko opposé. Idrissa Seck nekkoon ci kanam dil ak Macky Sall 15 mois, dem fekk ji Macky Sall, Ousmane Sonko ñëw jël place am, continuer ba 2024 mu gagné. Diaspora bi ci deuxième mandat wu Macky Sall la ñu def Macky Sall noonu ci wàllu politique pour war ko wàccee. Ousmane Sonko ak Diomaye nag, barki démb bi président Diomaye demee ci diaspora bi, opposant bi dañoo taxaw woon ko ni ko bégguñu ci yow ci lu mot ci moins de 2 ans. Moins de 2 ans.
C'est un signal fort.
17 mois. Ni ko Tribune waxee. Te bu Ousmane Sonko demee le 23, xalaatal ne ba tey opposant ba fa nekk mën nañoo bañ a tëdd nelaw. Mën nañoo wanewaat beneen taxawaay, beneen taxawin wu bees. Kon wax la ni la opposant bu teel a tas la am ba pare. Xeetu opposant bi mu am ak bi ñu war a jàngal Sénégalais yi ak bi ñu indiloon at yi ñu passé du benn. Ñii dañoo am opposant bi nga xam ni moo doon opposé Abdou Diouf, opposé Abdoulaye Wade, opposé Macky Sall. Te opposant boobu mooy opposant politique. Ñii bi ñu indi woon ngeen mel ni moom ngeen bëgg a suuxat pour mu continuer, boobu du bu baax, du lu baax. Muy opposant boo xam ne toj, taal, yàq, sàcc, saaga baaxul. Te moom la ñu miin depuis 2021 ba 2024, baaxul. Bi baax mooy bii ñuy doxalee ak ñii. Muy demal Assemblée nationale, saa bu plénière amee, kan moo fay gën a fës ci kàddu yi? Aïssata Tall Sall, fu mu bokk ci opposant bi. Ak kan? Pape Djibril Fall, fu mu bokk ci opposant bi. Ak kan? Abdou Mbow, fu mu bokk ci opposant bi. Nga jóge ci loolu ñëw ci wàllu économique. Waxtu wuñ débat ci débat économique, kan ngay dégg mu xuus ci te ñoom waa pouvoir bi du ñu am argument bu ñu ko tontoo? Bougane Gueye Dany bu gëm bu njiitu gëm sa bopp. Ak kan? Pape Malick Ndour. Ak kan? Thierno Alassane Sall. Ak kan? Amadou Anne. Nga jóge ca ñëw, boo jógee ci wàllu économique te ñoom amaguñ argument bu tontu ñeent ñooñu, nga xam ne ñeent ñooñu coup yi ñuy dugal yépp ñoom dañ koy waaf, da leen di dal ba pare ñoo xam ne coup bi dal na mais mënuñu ko baare, ñu waaf. Nga jóge ci dem ci wàllu diplomatie, saa boo ci déparé fekk ci Madiambal Diagne, lan la opposant mu wax la ci loo xam ni kenn ci ñoom du ko mën a dindi, coup buy dal lay doon te duñ ko mën a baare te dañ koy waaf. Nga jóge ci beneen opposant bi gën a tar sonal leen, muy wàllu communication. Média bi yëpp boo ko xoolee, ñoom saa bu ñu toogee ku ab opposant, opposant bi daf leen di laminer. Plateau yëpp nag da leen di laminer ci wàllu débat te du saaga. Saa bu saagay jib ci ñoom lay bàyyikoo, saa bu wax ju rëy ji jub ci ñoom lay bàyyikoo, saa bu sosalante ji jib ci ñoom lay bàyyikoo. Pour lan? Dañuy dem ba seen argument jeex. Am beneen opposant bu gën a garaaw bu ne xis ci seen kaw, di son di ñoom seen noonu politique te mënuñu koo waaf, mooy dige yu bari yi ñu diggoon Sénégalais yi. Sénégalais yi xippi seeni bët di xool, 17 mois tàmbalee guñ ci dara. Sénégalais yi xam ne ñii dañoo mënul. Muy seen opposant bi gën a garaaw. Boo gisee li ñuy def lépp, jàppal diw, tëjal diw, na diw dem kaso, diw dafay war a génn réew mi, lépp seenu tële la ñuy nëbb. Léegi nag moo tax su may dégg ñu naan réew mi amul opposant, yéen ñii opposé man ngeen a xeeb li ngeen di def di ko wax, waaye ñoom de ñoom xam nañ ni réew mi am na opposant bu doy waar boo xam ne xaaruñu ko woon. L'appel à l'ordre, maa ngi leen remercier. Démb li ñu def, xam nga ñoom ñoo woote point de presse bi, mais xoolal ña fa jël kàddu ñëpp, Ndax ñëpp dañoo inscrire wu ci, dañoo jënd carte membre bu appel, l'appel à l'ordre. Kenn ku ci nekk dafa am ku la yebal wala nga am foo bàyyi koo ñëw représenté ñooñu. Waaw, loolu ku mu tiitalut ci wàllu politique, lan moo lay tiital? Ñoom Cheikh Tidiane Kandé, seen kuréel bi, semaine passée NFA bind na ay lettres wër ambassade yëpp joxe, wane ni Abdou Nguer, Badara Gadiaga bi ñu téye ci kaso bi, dañ leen jaay doole, war nañ leen atte wala ñu bàyyi leen ñu dem parce que defuñu dara. Ba waa biti réew yëg ni Sénégal mu ngi jàpp ay chroniqueurs yoo xam ne defuñu dara, mais daf leen bëgg a jàpp rek pour lan? Dafa dem ba sonn ci plateau yi pour dëgg gi ñuy wax, ibbi gi ñuy ibbi xelu nit ñi. D'abord li ma bëgg nag ñu ñëpp ñu xamandoo ko mooy amu ci kenn ku jóg war a opposé di taal ak toj ak a yàq. Ku ko ci def yàgg sénégalais yi lay doon, te ku ko ci def na président Diomaye am mat gu toll nii yebal police ak gendarmerie ñu jàppale yeew la ba nga dëgër, parce que réew toj ak taal waru cee jotale nit. Bu ko nit defee ba jot ci tim, tekki wut ne ay nit dañoo war a toppaat ci ginnaawam toj taal yàq pour jot ci. Ñii li ñu laaj affronter leen yomb na. Ma fàttali nag ñetti opposant dafa am. Dafa opposant boo xam ne guddi lay dox. Yaay bu matee yaay guddi lay dox, bëccëg lay dox, nit ñi di ko gis. Yaay su matul yaay guddi lay dox, xaj di ko mbaw. Dafa am opposant boo xam ne guddi lay dox, mooy opposant bi nga xam ne jubul mbaa mu ragal coona. Kooku day dox guddi di négocier, day dox guddi di wute bokk ci parti bi, day dox guddi bëgg a dugg ci pouvoir bi, day dox guddi pour bëgg a waxtaan, day dox guddi pour bëgg a coaliser, day dox guddi pour bëgg a am jàmm. Kooku dafa ragal coona, kooku dafa jubul, kooku dafa bëgg lu yomb, kooku jikko yi jik ñu baal ma ci kàddu gi comme niñ koy faral di waxee, maanaam opposant mooy nag bi ngay sàmm mu ñëw fii ñax mi jeex, mu jóge ci dëkk bi, jóge na Koungheul ma nga jëm Jiwaalo, ndax ñaxu Koungheul jeex na. Transhumance moo tax ma ne ñu baal ma ci kàddu gi. D'abord dafa am koo xam ne moom noonu la ko Yàlla bindee. Am na ci ñooy xool fi mu ne nii ñoo xam ne ñi ngi raam jëm ci ñii, ñii ñoo tijjeegul bunt yi, waaye ñoo raamoon dem ci Abdoulaye Wade, ñoo raamoon dem ci Macky Sall. Fi mu ne nii ñi ngi raam jëm ci ñii, ñuy baare def ab sele ba yoon ci diggante bi, ba pare jël benn miiru mbañ gàcce tabax ko ci. Bu miir bi wàccoon ñoom ñu dox dugg, parce que loolu nañu xam, loolu nañu mën. Am beneen opposant boo xam ni combat am lépp mbedd mi la ak média bi. Am beneen opposant boo xam ni combat politique am technique la, techniquement maanaam tout le temps mu ngi yee peuple bi, tout le temps mu ngi yee askan wi, tout le temps mi ngi wax ak ñoom, tout le temps mi ngi wax fi tolluwaayu réew mi toll. Xam nga bu demee ba askanu Sénégal yëg ni ñii kat ci wàllu économique dañ cee daanu, ñii ci wàllu bor liñ ci leb Macky Sall lebu ko ci woon, mais kan moo leen ko xamal? Du nguur gi. Ñii xamaluñ leen ko, kan moo leen ko xamal? Opposition bi. Te pourtant foo dem ci réew mi tey da ngay dégg ñu ne ñii lu ñu leb ñi fi jóge woon lebuñu ko, ñi leen ko xamal ñan la? Ñii opposé. Foo dem ci réew mi da ngay yëg ñu xamale ni la ñii kat li ñu digge woon lépp defaguñ ci dara, kenn moo leen ko xamal? Opposition bi. Foo dem ci réew mi da ngay yëg ñu xamale ne la Assemblée nationale kat wote guñ fa benn projet de loi boo xamante ni si jóg na dox jëm ci askan wi, mu doon yitte askan wi directement. Yi ci ëpp ci projet de loi yi ëpp yi ñuy wote yoo xamante yoo yi ci ëpp yi ñuy wote lu jëm ci wàllu politique lay doon yu leen arrangé. Kan moo leen ko xamal? Opposition bi.
Ban opposition?
Bi ci réew mi.
Ban opposition?
Bi ci réew mi.
Ban parti politique? Ban nit?
Attends, opposition du nit.
Député.
Attends, xaaral, xaaral,
bu nekk session parlementaire taxaw di wax Aïssata Tall Sall ak keneen ku mën doon. Moment bi ñu nekk ci perchoir bi ay député lañ. C'est très normal de se défendre seeni ay position ak seeni gis-gis, ñu nangul leen ko. Tey jii li ma doon xaar ci opposition bi, ñu dénoncé woon arrestation wu ñu nekk ci kaso bi.
Moom la rappel à l'ordre def dem.
Non, loolu démb la, démb dama la wax parce que dañoo toog ba sonn gisuñu benn acte bu ñu posé.
Waaw, xaaral, non, xaaral, xaaral ma fàttali, xaaral, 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 dama bëgg a fàttali, dama bëgg a fàttali.
C'est-à-dire opposition Opposition bi dem ci plateau bi toog, d'accord. Ñu invité diw mu ñëw toog, d'accord. Ñu invité parti au pouvoir mu ne du ñëw, ñeneen ñëw toog cette place wax.
Dama bëgg a fàttali.
Ay action.
Dama
Action laay wax.
Maanaam yow da ngaa bëgg soit ñuy def ay marche, organiser ay marche, Di ay conférence de presse.
dañoo arrêté ay nit. Non, attends. Ñu dénoncé. Dañu dénoncé.
Waaw, xaaral, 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 Kader, Kader, dafa am loo yëgul, Kader.
Très bien.
Non, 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 xaaral, xaaral.
Bul boole, boolewul, dama la bëgg boole. Instance de base yi di dénoncer. Pas bind communiqué, dañoo lire communiqué ba xàmmeetuñu date yi, xamatuñ ban la.
Ndax yëpp a nduroo.
Yëpp a diroo. Arrestation wu Abdou Nguer, damay jël exemple ci Abdou Nguer. Benn parti politique bu nekk ci Sénégal waroo woon toog ba ñu naan 135e jour génnuloo dénoncé ko fermement.
139.
Ëpp na ci parti politique boo xam si da nga ni yow da ngay xeex ay abus, da ngay xeex pour des acquis démocratiques, da nga nekk di am looy wut. Yow parti politique nga ni nemm, même bu fekkee yaa ngi yebal ay nit ñuy dénoncer, mais ay acte laay laaj.
Beneen bi aussi mooy ñu dàq ay liggéeykat, licencier leen, ñëpp gis. Amul benn yoon bu ñu wax ni tel parti politique wala def nañ benn.
Non Kader, yow li nga wax, Kader, li nga wax, parti politique du ko réglé. Xaaral, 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 xaaral ma ñëw, xaaral, Non, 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 xaaral ma ñëw, xaaral, xaaral.
mën na régler lu ëpp
Mais ci wàllu woowu dafay am parfois nag des organisations yoo xamante ne peut-être ñoom ñooy jiitu ci biir mi, nit ñi ñëw fekk si leen ñu organiser.
Voilà.
Comme ni ko rappel à l'ordre, parce que gisoon nañ ko ci bu at yi ñu weesu am.
Fatima.
Kader.
Fatima, politique gu Sénégal nii muy doxee nii politique gu Sénégal. Non Kader, xaaral, xaaral, dafa am lu ma la bëgg a fàttali. Dafa mel ni dafa bëri lu la ci rëcc. Politique gu Sénégal nii muy doxee nii, nii la yàgg a doxee. Maa ngi fàttaliku 2012 bi Abdoulaye Wade dajeeg Macky Sall ci corniche bi, ni maa ngi dajeeg Macky Sall ci corniche bi ak ñetti otom. Macky Sall moom moo ko yóbbu deuxième tour ci 25 %. Politique gu Sénégal nii la yàgg a doxee. Xoolal, pour nga am un leadership, foog nga dëkkmal élection. D'abord gis nga li ngay wax lépp am na fi. Farba Ngom, Agnam, Fuuta, dañoo génn benn ngoon Fuuta, génn ba, non, bu mujj bi laay wax, laa koy fàttali, génn ba tiital pouvoir bi, ba journal Yoor Yoor bind na 1 milliard la ñu financé pour askan wi génn fu ne lañ jëlee oto. Xam nga loolu du dëgg, bañ porté ko ci plainte ba wuy ji na borom Yoor Yoor ki doon toog fii tàkkusaan, mu yeewu tuddee boppam Yoor Yoor, Saliou Gueye. Tàkkusaan nañ ko xamee, mu xëy bis rek na moom Yoor Yoor la, nekkatul tàkkusaan. Porté nañ ko plainte ci wax jooju ba mu wuyu ji. Benn Mansour Faye, Ndar gépp génn nañ na libéré Mansour Faye.
Manifestation bu rëy.
Ñaar, Lat Diop, chaque samedi, chaque samedi laa la wax de, booy dajaloo bu ñu defee réunion ba pare, muy équipe nawetaan yi, wooy Lat Diop nangu nañ la samedi bi passé ci mujj. Ñett, waaye yooyu kan moo koy organiser ku dul opposition bi? Way politique yi ñoo organiser yooyu. Léegi xam nga loo war a xam njëkk mooy bu dee kaw Abdou Nguer ak Badara Gadiaga, samedi passé France, opposition ba fa nekk ñi ngi doon marche pour libération Abdou Nguer, Badara Gadiaga. Dama ni la ñii li ñu am ci opposition mosuñu ko am. Xoolal député bi nekk Assemblée nationale, plénière am mu taxaw expliquer clairement, donte député la, mais député bu opposé la, muy Aïssata Tall Sall, muy Pape Djibril Fall, muy xam nga luy lu des ci opposition bi te ma nangu ko, ku ko wax ma d'accord ko ak yow 100 %, mooy génn ci seen bureau yi, dox jëm ci askan wi, gën leen a ibbi ci tëleeg ñii fi nekk. Benn tëleeg ñi fi nekk, gën leen a ibbi ci ñàkk xamuk ñi fi nekk, gën leen a ibbi ci populisme bi ñuy doxee, gën leen a ibbi ci naxe bi ñu naxe ba jot ci pouvoir ba pare fas ci yéene naxewaat, continuer di ko nguuroo. Loolu rek la opposition bi dese, muy génn ci bureau yi, dem ci naaj bi, dem ci ñax mi, dem ci ndox mi, xuus ci taataay yi, yéeg ci mbalit yi, yéeg ci car rapide yi, yéeg ci tataay yi, yéeg ci sareet yi, yéeg ci njaganjaay yi, pour ibbi xelu nit ñi ci naxe gi nga xam ne ci la ñuy jotee pouvoir, te bu ñu sàgganee ñu continuer ci. Loolu rek moo ci
Merci beaucoup. Ba tey dañuy desandi ci opposition bi, mais bi la yoon dañuy wax ci diggante Taxaw ak kii di Barthélémy Dias. Alors ñu gis démb.